Coow loo fi ne, mais billahi wallahi tallahi Maodo du moromu paa yi. Barki sëñ Babacar Sy, paa yi ñu koy tëkkale ñëpp moo leen raw. Moo ñaan Yàlla doon silmaxa, ne ko Yàlla yar naa sama catu karaw ba ci sama catu we, musuma def lu la soof te yéenew ma def lu la soof yow Yàlla. Waaye bët dina xool lu neexul lu la neexul, ma doon ñaan nga teggil ma bàkkaaru bët, mooy nga def ma silmaxa. 3 at yi mu mujjee dund yëpp bëtam gisul, te boobu mooy doxal li dox ci àddina. Sëñ Babacar Sy nee na ñu tiim ko mu nekk ci wàccaay, mu waxtaan ak ñum dénkaane li muy dénkaane, ñu génn bàyyi fa Alxaaji Mansour mu mag. Alxaaji Mansour moo assisté demu Cheikh Alxaaji Malick. Maam Xaaji Mansour nee na góor gi bi mu tëddee ndeysaan ak yaram wu jeex wi, Maodo bis dafa jot muy jàpp moom Cheikh Alxaaji Malick, jël loxoom teg ko fii di puus di puus loxo ya takk baaraam ya tàqali ko, Maodo di jooy ci njàpp li. Moom Xaj Mansour ne ko papa la mu ne ko jaamoo guma Yàlla. Nee na bis jot Maodo di jàpp di jàpp di puus ñaari baaraam yi, di ko puus ba ñaari baaraam yi ñëw ci kaw te tàqali ko wuñu, mu ne alhamdulilahi rabbil alamin, kooku jeex na. Daan na wax naan du ma sàkku nelaw mukk, nelaw moo may sàkku. Lekkam bariwuloon, benn yoon la daan lekk ci bis bi. Daawul nelaw guddi ndax naafile. Fajar mooy njëkk ci jàkka, mooy noddu première noddu. Mag ñi fekk ci ko ci jàkka ji ñu salaatu, mu jiite wala mu jox ko ko jiiteel. Sunu paree mu taaj mbalaanu wasifa wasifa, ànd ak mag ñi wasifa ak ñoom, yëkkati baatam ca kaw nga koy dégg. Bu nu paree mag ñi génn, Cheikh Al Hadj mag toog ci jàkka ji, balaa ma naan lu tàng dina def Yàlla latif 16 641 door a ñam lu tàng. Su paree génn jàkka ji lal daara ji. Amul jot ci dundam. Nit ku ñàkk jot mooy Alaaji Malick. Bi mu Alxaaj Mansour nee na ma tiim ko di bës yaram wi, di ko bës di ko bës ba ci yàgg. Nee na Cheikh Alxaaj ma ne ko Mansour, mu ne ko labbayka, mu ne ko baal ma rek ma dëpp. Maam Xaaj Mansour nee na Maodo dëpp, may bës yaram wi di ko bës ba ci yàgg, ay rongoñu Alaaji Mansour du toq di dal ci ginnaaw Cheikh Alxaaj Malick. Maodo tourné ne ko Mansour dafa mel ne am na lu ma toq de. Mu ne ko papa dëgg la kay, maay jooy ba sama rongoñ dal ci sa ginnaaw. Cheikh Al Hadj Malick ne ko Mansour looy jooy? Mu ne ko papa bi may lay bës ba léegi dajuma suux, papa ay yax rek laay daj. Maam Cheikh Al Hadj ma ne ko Mansour santal Yàlla, bi may ñëw ci àdduna indaalewu ma suux, su ma deewee dugg bàmmeel yóbbaale suux, lu may wax Yàlla. Ne ko Mansour, mu ne ko labbayka, mu ne ko coow li dina bëri ëllëg, ku nekk naan mana mana, waaye ngeen yëg ne taal bu fa tàq ba ñu tudd tàqam la ko tàq la ko taal, man Cheikh Al Hadj Malick maa ko joxe. Nit nag ëllëg dina fi tàq wax weneen wax. Ah ñu ñàkk ko comme ni ñu ñàkk ñëpp, mu dem barsàq, ñu waajal ko comme ni ñuy waajalee jullit, dugal ko ci bàmmeel. Fa mu daan jàngalee dafa toog, fa lañ ko denc. Ba tey fii may wax ak yow leer ya fay ballee tey la gën a ball. Ñu ñàkk ko, sëñ Babacar Sy doon xalifaam, incarné Cheikh Al Hadj Malick. 1922 1927 mu sos daairatul kiram, coow li bari, ñu ne moom de sos na fi daayira lu fi Alaaji Malick bàyyiwul, mag ñi di ko ngun nguni. Sëñ Babacar Sy borom fulla la woon, mu ne leen Alaaji Malick sosu ko fi, waaye man mi fi Alaaji Malick bàyyi maa ko fi def. Sos daayiratul kiram 1927 28 29 30, waa daayiratul kiram sàkku ci moom ziar, mooy ziar général bii ñuy def 1930 la ko sëñ Babacar Sy tàmbalee def ak waa kiram. Ba tey muy dox, mu dajale njabootam gi yépp ci benn bis, waxtaan ak ñoom, yeddi leen, defar leen, dund ak ñoom, jox leen ci leeru Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, ñu duy ba doyal, ñu door a dem. Sëñ Babacar daan na wax naan ziar général bii ku fi ñëw ba mel ni Firawna ci bàkkaar, man sëñ Babacar Sy dinaa ko raxas ba booy ñibbi mel ni Moussa. Noonu la toll ci Yàlla. Moo tax Yàlla na ko Yàlla fayal. Loolu nag mooy bisam bii nu koy defal.
Lenn nag ma wax leen ko, sëñ Babacar Sy sàmm la goo xam ne ni mu mënee kanamam noonu la mënee ginnaawam. Buñ jàpp mukk ne ki daan toog ci saalam di recevoir daayira yi nekkatu fi. Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na Yàlla defaral sama bàyyi sëñ Babacar Sy chaque 30 ans ñu renouveler waat turam, mu gën a neex jamono, gën a saf ndaw ñi, mag ñi gën koo bëgg, mu ne ci biir xol yi te kenn mënu ci dara. Walizaka asbaxa aynuhu bal zikruhu Yaxya maa al ajyaali jiilan jiila lam yasguru bi gayaabihi fi qabrihi hal gaaba man sakana al xuluba xalila laa la wa fi l ajwaai min ja shahidun law gaaba asbaxat al xayaata xatila tilka al ayaadi wal ayaadi jammatun lam taxsha fi ayaamiha taxwila. Noonu la toll ci Yàlla ba waral ziyaaram bii nag. Taalibe bu nekk yëg ne da ngay dem nàmmi jiwaat sa pas-pas. Te sëñ Babacar ku bëgg a jëruñu ci moom faaw nga def yitte ci juróom yi mu fi bàyyi. Moom la joxoñoon mag ñi ca ziyaar général ne leen sama ànd ak yéen juróomi sart la, bu ngeen ci saxee ëllëg ku gisul Malick ma présenté la Malick, ku gis Malick nga gis ko, ku gisul Malick nga gis ko, te ku gis Malick, Malick dina la teg ci Malikul mulki te mooy Yàlla, te gis Yàlla dàkk aljanna. Mu ne bi ci njëkk mooy sunu diine d'abord. Taalibe Tiijaan bu dul julli taalibe nga.
Déedéet.
Tariixa yëpp ci yem, ku ci nekkul ci diine tariixa ba nga bokk jëruñu la. Sunu diine d'abord mooy fonk waxtu julli juróom, li ko jiitu mooy ñu fonk laab. Sénégal ngay gis mag mu majeur nekk ponkal du def ci douche une minute génnaat te naan dama doon saw. Il fallait que ñu bàyyi ci xel fonk laab. Lu mat a bàyyi xel la, sa laab su wérul sa benn jaamu Yàlla du nangu. Ñu jàng ko, xam ko, gëstu sunu diine. Nit Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na al xam lépp du farata, waaye xam farata farata la. Nit ku nekk war ngaa góorgóorlu bal sa jël jaamu Yàlla li ci ëpp nga xam ko, parce que farata la nag. Muy sunu diine. Ba ca topp mooy sunu tariixa, muy tariixa bii nu nekk te mooy tariixa Cheikhna Ahmad Tidiane. Ñu góorgóorlu ci, def ci yitte, di miinal sunu bopp yow fajar dem ci mbalaan ba toog wasifa. Ajuma jot taaliba Cheikh Tidiane war na ruus di dox ci mbedd ñu naan tey la ajuma, mu naan damay dawi. Ajuma nga toog ci jàkk ji xadara xadara gàtt gàtt, xadaratu juma war nga ca toog une heure de temps. Ñun rek ay toog bëgg lu yomb doon ay xale, 30 minutes ngay bàyyi ba jàkka ji doxal ba mu des 30 minutes nga profité bëgg a xadara. Loolu du xadara. Xadara une heure de temps moo ci baax, nga toog tudd Yàlla ba sa ruux bi yëg ko, parce que ruux du dundee lu dul leer. Mais bàyyi ba mu catee nga bëgg a ñëw ne dama doon xadara, loolu ñu bàyyi ci xel, ñu dundal xadara bi, fonk sunu tariixa. Sëriñ Abdou nee na buñ la laajee ndax Tiijaan nga, nel pur. Waaw, mu ne Tiijaan du complexe. Sëriñ Abdou nee na ku complexe ci sa taaliba Cheikh Tidiane dog nga ci tariixa bi. Gëm ne ab tariixa te tariixa bi ngeen ne nag tariixa gënu ko. Cheikh Alxaaji Omaril Fuutiyu su doon tariixa gën na tariixa Cheikh Tidiane. Bi muy tëju xalwa tariixa la ñaan yonent bi, yonent bi ne ko tariixa yi garanti bi jeex na ca Cheikh Tidiane. Cheikh Alxaaji Omaril Fuutiyu ne ko man ruus naa jël tariixa bu dul garanti, bàyyil ma topp ci ginnaaw Cheikh. Cheikh Alxaaji Omaril Fuuti nee na bi ma xamee Cheikh Tidiane ci laa xam ne musumaa xam Yàlla. Laqad sallaynaa kasiiran wa sumnaa kasiiran wa tasaddaqnaa kasiiran ma arafna Allaha xatta sahaba rijala. Cheikh Alxaaji Omar Fuuti nee na julli nañ ba dee taxul ñu xam Yàlla, ñu woor ba dee taxul ñu xam Yàlla, ñu génnee azaka ba sonn taxul ñu xam Yàlla, waaye mu ne keroog biñ jëflantee Cheikh Tidiane la ñu xam Yàlla. Mu ne bi ci topp mooy sunuy daayira, daayira, daayira. Nga xam ne keroog sëñ Babacar Sy bi ko tubaab bi laajee lan mooy daayira, dafa ne ko Serigne Cheikh tontul ma leen. Serigne Cheikh tontu leen ci ñaar, bii di dimension mystique, bii di sociale. Mu ne ko daayira c'est un levier de développement intégral à la politique mais sans démagogie. Mu ne bu dee ci mystique, mu ne c'est des clubs mystiques où se forment des athlètes de la religion. Kon ñu bañ a foy foyal daayira yi. Taalibe du jombale boppam daayira, taalibe du jombale boppam Toog ci basangu daayira. Waaye léegi ñun ku ci commencé am garaat bàyyi daayira yi, booy toog ci bureau yi jombale sa bopp daayira, boo commencé am salaire jombale sa bopp daayira. Te daayira yi dénkaane sëñ Babacar Sy la, buñ ko foy foyal, ku ko foy foyal foy foyal li fi sëñ Babacar Sy bàyyi woon. Te moo ne woon bu ngeen àndeek man sama kóllëre ak yéen ba yowmal xiyaam, su ngeen fi bàyyee, su ngeen ma fi bàyyee nag uti keneen ma rocce ko ci xol ba. Te sëñ Babacar Sy ne na xol bu ma génn kàmba lay doon, keneen koo ci dugal dootu ko fees. Ah, ñu bañ a foy foyal daayira yi te fonk ko, muy dénkaane mag ñi. Te nit ku nekk war nga ruus nag mag ñi teg sa loxo dara mu échec. Ah, ñu fonk daayira yi, taalibe du jombale boppam daayira. Mu ne beneen bi mooy sunuy métier. Waaw, nit day góor ci dara. Waaw, sëñ Babacar Sy daf daan wax naan sabab lu leen te bu leen sukk ak ndikoog yëngu ya. Inna raja la fi waadin kaza tamaun, del tegtaloo dara soora yaakaar dajug alal ya. Waaw, di toog di naan dina baax dina baax rek, sëñ Babacar ne du baax de. Faaw nga jug def yitte, def taxawaay. Li nu bëgg a réaliser suñu xadara bii, faaw ñu am pas-pas ak yitte ak taxawaay ak nangoo joxe pour ñu mën ko réaliser. Yell na ren kuy dem Tiwaawan boo amul pensi yi, boo duggee Tiwaawan nga jënd ci pensi yi takk. Loolu la xalifa bi digle. Waaw, yeesal sa pas-pas, dundal sa tarixa. Kuy dem yóbbaale junni, boo ko amul nga 5000 lan koy jaayee, nga jënd ko takk ko, wane na man je suis tijaan et engagé. Fexe liggéeyu Alaaji Malick bii mu sotti, ay wax sottalu ko, estati sottalu ko, sunu jàkka ji dafa mooy dàq ci jàkka yi sottilu ko, wax sottilu ko, jëf ak yitte ak taxawaay moo koy sottil. Sunu alal yi danoo xam fu mu jógee. Lépp solo mooy yow mi koy ñàkk na fexe li nga koy ñàkkee mu lew la rek. Mais boo bëggee topp fan la jógee dootoo dund. Serigne Cheikh nee na réew mi ku fi bëgg a topp li ngay am fu mu jógee mën a dootoo dund. Waaye fexeel yow loo am mu sa ñàkk may la ko, te sa ñàkk googu doon lu la lew. Waaw, ñu am yitte nag sunuy alal gi ñu koy génnee di ko def ci yoon wa tariixa bi, di ci def ci kër Cheikh Al Hadj Mag. Nit ku nekk toll nga circonstance xalaatoo ci ku dul Babacar Sy mu génne la ci. Kon li ñu am ci sunu poche yi sëñ Babacar Sy am na ci cër, am na ci wàll, ñu jox ko ko. Waaye du question wu toog bëgg naa sëñ Babacar sama xol nanga te jaralu la dara. Nit bëgg goo bëgg nit te jaralu la dara, bëgg ga du dëgg. Il fallait que ki nu bëgg mu am lum nu jaral. Te nag moom nag du fecc kóllëre de. Ku feccul kóllëre ci mbaxana, feccoo kóllëre ci manto. Waaye waxuma la ak nit nag, wax dëgg Yàlla. Te sàmm gu mën kanamam la mën ginnaawam. Sëñ Babacar Sy jàkkam ji bu ñuy wasifa ak xadara day bokk ak gaa yi toog de. Sëñ bi am na ñoo xam ne bi nu deewee la nu dee, mais am na ñoo xam ne dee mission la ci ñoom, dañ koy jaar jàll. Góor gi Babacar Njóob bu njaxeer dafa toog ci zawiya sëñ Babacar Sy di waxaaf alxuraanam di ko jàng. Nee na jékki-jékki sëñ Babacar Sy génne ci rodd bi laxasu ko. Nee na mu tourné di ko xool rek sëñ Babacar dem, mu jug taxaw du jooy jooy mét dugg kër sëñ Babacar Sy, fekk doomam yi toog muy jooy. Ñu ne ko lan la? Mu ne seen bàyyi ma fekk ci rodd bi léegi laxasuma, bi may tourné laa ko gisatul. Kooku nag ku ne jóge na fi xamoo lu xew. Waaw, bu ko defee nag juróomeel bi mooy sunu yoonu ci waawoon. Sëriñ Abdou nee na taalibe du gëj ci sursam. Te taalibe bu dul dem ci waawoon amoo benn leer, parce que nit ni batterie téléphone di faible noonu la taalibe di faible. Dem ci sa source nag chargé wu ba fees ñëwaat wàññiwul dara. Te dafa jaadu bu jotatee ñu ñëpp, amul gant, amul ngant. Sëñ Babacar Sy mosuñoo ngantal, buñ ko ngantal. Nanu ziyaara jëm ziyaaram bii koo xam ne ci sa biir nekk la lay fekk di la fajal sa aaju, waxuma la nga dem fa nag. Ah, biraan nee na dagguma, nee na danoo dem Ashura, ziyaare Ashura ci biir oto bi, feebar dab ko fa. Nee na mu dem ci woon, def na fa 3 jours mënul ñëw. Barke Cheikh Seydi Ahmed Tijani. Mu ne mu bàyyi ba 5 heures du matin mu jóge kër Badou Mbay dugg si raw du sëñ Babacar Sy, porte bu mag bi jàkkaaroog buntu këram. Mu ne ko góor gi maa ngi nii, damaa feebar, damaa war a ñibbi te coroxaana ma dal. Pour mu dëggal rek li mu wax. Mu ne ngelaw ko fekk fa mu toog, Dafa mel ne dañ na ko gëmmal, mu gëm rek lam doon sentir lépp mu deñ. Parce que kon day wan ne rek tolluwaayu sëñ Babacar Sy. Waaw, beneen bi mooy li may dénk ñëpp, moom lay daanelee, na ko njabootu xadara bi yëpp bàyyi xel. Nit a ngi dem ci kilifaam, sukk ci raw doom, kilifa gi jëppi ko te yëgoo ko. Mbokk yi, bokkaale yi am léegi nan ko maytu. Ñun ci waawoon xamee wun loolu. Bokkaale nag mënta weesu sukk raw du sëñ Babacar, nanga ko sëñ Babacar may ma nangam, may ma nangam, may ma nangam. Ëpp naa def. Yàllaay maye. Nit nag mën nga dëgg ci sa liggéeyu kilifa, ñaan ci Yàlla ci barkeem, Yàlla defal la ko. Ku ciy dem di ziyaara ji, boo toogee raw du sëñ Babacar, ñaanal ko ba pare. Soo ko ñaaneele ba noppi nag, nga toog jàkkaaroo ak moom. Gàtt gàtt mës naa liggéeyal Yàlla. Man gëm naa ni sëñ Babacar Sy liggéeyal na Yàlla lu ko Yàlla nangul, parce que nit ñi ku nu bëgg rek Yàlla def ci ñoom nga ñu bëgg la. Kon nag li ci ëpp solo mooy ku toog ci raw doom ñaanal ko. Soo paree nga bu dee am nga soxla bu la yóbbu ci waawan, nga ñaan ko ci Yàlla, ne ko Yàlla nag maa ngi dëgg ci sa jaam bii ma toog ci raw doom te muy sëñ Babacar Sy. Su fekkee mës nga koo nangul dara, maa ngi dëgg ci barke googu nga fajal ma ci sama soxla bi. Boobaa sëñ Babacar nee na maay téye loolu jox ko Yàlla, te sëñ Babacar Sy nee na Yàlla ruus na maa gàntal lu ma ñaan Yàlla def ko. Te loolu confirmation bi nag mooy diggante Lamine Gueye ak Senghor. Sëriñ bu mag toog na fii ci réew mi ne bu Lamine Gueye faluwul mu dagg kurusam. Sëñ Abdou nee na nag fa laa xamee ne nag sunu góor gi góor la. Waaw, mu ne Lamine Gueye dafa ñëw Thiès gii, Thiès fees dell meeting bi, te mu joxoon rendez-vous sëñ Babacar Sy, ak sëñ Babacar fonk rendez-vous am. Mu toog ci escalier yi ak ci balcon am di jaabante. Serigne Cheikh ne ko papa lan la? Mu ne ko ah, Lamine Gueye laay xaar nag, moo ma joxoon rendez-vous. Mu ne ko Lamine de bi mu jógee Thiès demal jubal na tout droit ñibbi Dakar. Mu ne ko Lamine, mu ne ko waaw. Senghor yëg ne Lamine Gueye jaarul ci sëñ Babacar, politicien ak politicien, moom mu continuer jëm ci sëñ Babacar. Mu ak ci sëñ Babacar Sy ne ko demal ñibbi, fal naa la. Mu ne ko boo fi jógee fii nga dem ci Serigne Fallou, ne ko sëñ Babacar Sy nee na fal na ma, man la àndal. Sëñ Fallou, Senghor nee na bi mu demee ci sëñ Fallou, sëñ Fallou ne ko comme Babacar Sy nee na yow la àndal, yow la fal, kon Senghor na seng ca kaw. Waaw, xam nañ ko, xam nañ sëñ Babacar de. Serigne Cheikh nee na li yéeme mooy élection yi ci suba gi bi résultat yi du rot, mu ne bureau yëpp ngay dégg Lamine Gueye ngi bàcc Senghor. Nee na góor gaa ngi sol keroog manto bu vert, sant tout vert di doxantu. Serigne Cheikh na ko papa, ah yëf yaa ngi commencé jaaxle nag. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko boobu ba tey li ñuy dégg ci résultat élection yëpp Lamine Gueye ngi gañ a Senghor. Mu ne ko Cheikh Tidiane dem leen ngeen toog, ma ne fal naa Senghor. Serigne Abdou nee na bi 18 heures du rot dafa mel ni élection yi dañ ko dëpp. Ah, nee na mu ñëw ne ko Serigne Cheikh, xam nga dafa miinoon sëñ Babacar, ne ko papa diw nee na bu falu Lamine ngay dagg kurusam, te nee na mbooleem luy jinne dinañ voté la ji Senghor. Mu ne ko xanaa yëgul ne jinne yëpp mi ngi ma takk sama bopp lool bi, fekk élection yi rotul duñ dem, te lu ma leen digal la ñuy def. Mooy xutbul jaa mart sëñ Babacar Sy mooy xutbul xaafi xëy ni li dalee àddina ba fi àddina yam bi muy dund lu nu fiy dogal dañ koy tàggu, parce que xutbaanetul uzma martabal fardiya moo mel noonu. Soo ci xasee toog lu Yàlla di dogal dañ lay tàggu, loolu martabatul fardiya la. Sëñ Babacar bi mu fi nekk moo toogee martaba boobu, martabatul fardiya sëñ Babacar Sy ko toogee ci jamonoom. Moo tax baatu xalifa bu xasee ba jib kenn du xalaat sa bopp, bu xalifa nga koy jox muy sëñ Babacar, mooy cëram, parce que boobu moo toogee martaba bi. Bi mu naan fal naa Senghor boobu ñu bëri gëmuñu ko woon. Xam nga ku nu xëy élection ñuy duma nit da ngay jaaxle. Balaa ngoon Senghor toog réew mi yëpp officiellement ñu ne Senghor gagné na fépp. Serigne Cheikh na ko nag ah papa Senghor gagné de, mu ne ko Cheikh Tidiane, mu ne ko labbayk, mu ne ko ci kaw sax bu ñuy fal nit tàggu ma, waxuma la ak ci kaw suuf. Yàlla na ko Yàlla fayal, Yàlla na nu doon ay dëgg-dëgg taalibeem, Yàlla na nu ko sopp ba dem barzaq. Ah kéemtaan la de. 25 mars.
Sëñ Abdou nee na ci soir bu wax ne.
Sëñ Abdou nee na.
Keroog Jinne yi yebaloon.
Keroog jinne yenu yebaloon.
Pour ñu jël lépp luy xob soppi ko carte.
Pour ñu jël lépp luy xob sa soppi ko carte.
Joxe sëñ Babacar.
Jox ko joxeel sëñ Babacar.
Biñ ko waxee sëñ Babacar.
Biñ ko waxee sëñ Babacar.
Dañu jinne day.
Dafa ne jinne day.
Du liggéey mukk.
Du liggéey mukk.
Saa mu am ndigal.
Saa mu am ndigal.
Seen kilifa.
Te seen kilifa.
Ngi sama ngunu li ma tëj.
Mu ngi sama ngund lii ma tëj. Maa la ko wax.
Kilifay jinne yi.
Naan ko Yàlla fayal. Doy na cër rek faatu 25 mars. Wax naa ko ba fan yee. May leen sëñ Babacar ci turam la faatoo, ci doon gi mu doonoon taaliba Cheikh Tidiane ci la génnee àddina. 25 mars muy sëñ Babacar. 5 boo ko plus ak 2 7 la lay jox. Sëñ Babacar Sy mooy capitaine u taaliba Cheikh yi. 7 boobu cër boobu la Cheikhana Ahmada Tidiane toogee muy baatu mualla. Innal mualla ala fil mayasir qisman jaana qadrun bihi wa afshaahu. Fukki cër la: alfaz, al tawmu, al xils, al naqis, al raqbu, al musbil, al mualla, muy juróom-ñaar. As safeex, al mani, al bu'du, juróom-ñaari lu cër ba sëñ Babacar Sy nee na Cheikh Tidiane moo ci toog. Mu faatu 25 mars muy 7 mars. MARS la nu koy bindee. M gi di maam, A bi di Aboubacar, R bi di radiyallahu taala anhu, S bi di si Malick Demba Bunna. Doy na cër, Yàlla na ko Yàlla fayal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.